Mercedes GL 350 bi di ab 4x4 bu mucc ayib, ma nga bàyyeekoo ca réewum Canada. Baye Fall yi nga xam ne ñoo nekkee ci réewum Canada, ci njiital Serigne Mame Cheikh Fall moom Chérif Assane Fall, ànd kook murid yi, ñoo ko jëndal xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Di oto bu mucc ayib boo xam ni fépp fu sëriñ bi bëgg a dem ci biir réew mi, oto bi dana fa mën a joti. Ñu indi woon ko nag ci Touba, doon ko jébbal sëriñ bi ci altine ji dëppoo woon nag le 1er août 2022. Bi ñu agsee, ñu jaax ci Serigne Saliou Fat Sow, leeral ko lépp lu jëm ci jëf ji nga xam ne moom la ñuy jébbal xalif général des Baye Fall. Ginnaaw bi la ñu ànd ak moom dem ca Jannatul Mahwa ca Baye Fall ga, jébbal caabi oto bi xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, boolewaale ci àddiya ju toll ci 3 millions de francs CFA.
Waaw, ñoo ñëw ak daamar jooju nga leen digaloon, nu wutal la ko. Oto bi egsi na, caabi jaa ngi nii Fall. Waaw, caabi jaa ngi nii. Waaw, nee wucc na ayib lool. Waaw, lii mooy kayitu oto bi. Waaw, lii mooy kayitu oto bi. Waaw. Waaw, lii mooy kayitu oto bi, lii assurance bi la, lii CMC bi la. Kayit yii la ñuy yóbbu, nu man koo miite, daal koy def ci turu sëñ bi, nga xam ni lépp yemb na. Waaw, lii kayitu entretien bi la. Waaw, maanaam ñiy saytu oto bi. Waaw, yóbbu nañ ko Elton. Waaw, ñu saytu lépp, wax ni lépp aw na aw yoon, wàllu huile beeg ndox meeg mboolem lu oto bi aajowoo si biir rek, seen nañ ko ba mu mel na mu war a mel. Loolu lépp nag ñoom it fay nañ lépp ba mu sotti. Waaw, boole nañ ci nag 10 000 kilomètres. Lii ñaar lam ñett nga wax. Boole nañ ci 3 millions. 3 millions yii, waaw, moom lañ santewaat sëriñ bi, defaat ko addiye, boole ko oto bi. Waaw, si ndigal li nga leen joxoon nu jëfe ko. Waaw, seen xol da see sedd. Waaw, nu am si tawfeexu sëriñ bi. Waaw, indi nañ oto bi, boole si 3 millions yi addiye. Waaw, ànd ak sëriñ Saliou ko doon jébbale.
Loo santaane rek ñu man ko. Loolu daal la ñuy sàkku ci yow, nga ñaanal leen ba loo santaane rek ñu mën koo def. Am nañ mbégte lool ci ndigal li nga leen jox, ba ñu joxe ko nii nga ko bëggee. Nee nañ nag na leen sëriñ bi ñaanal rek ba lépp lu mu santaane na fekk ñu man ko rek, ndax xol yu ko def moom mi ngi fi, ak yéene yi ak bëgg gi ak pas-pas bi. Li ci des nag mooy kartan gi rek, nga ñaanal leen ba kartan gi mën a nekk, ba loo soxla rek ñu mën la ko defal ci yéene ak ku bëgg. Ñoom ñii nag yàgg nañoo def lii, ndax dañ ko daan indi di ko jaarale ci sëriñ Cheikh Jëmb, waaye dañ ko daan jaarale ci man, ma jottali leen ko sëriñ bi. Nii lañ ko daan defee. Waaw, nii rek lañ ko daan defee. Daanañ indi lim bu am solo di ko jox sëriñ bi, di ko jaarale ci man, ma di ko yot sëriñ bi. Kon nag Fall, li ci des mooy nga ñaanal leen rek ba seen yéene yi ñu yéene ci yow daal ñu mën ko yeggale. Ñu ngi sant nag bu baax a baax. Nee na itam doomam ji la bëgg moom, dala ko jébbal, mu daal di joxe boppam, joxe ay loxoom, jébbalu mu Tuubaa bii. Waaw, a ci jógal loolu des ko waaj ak njébbal des ko waaj jógal. Waaw.
Touba Ndiaye mi Doomi sëñ Gallo Ndiaye.
Waaw. Sëñ Gallo, waaw.
Waaw, moom mooy daa day jébbalu.
Day jébbalu, waaw. Ñu mat a ñaanal la, ñu mat leen a dimbali, jàppale leen, ndax lii kat yàgg nañ koo def, te at mu jot la ñuy indi, at ma cay tege dana ko ñaar ca. Loolu nag ak bëgg la, ak pas-pas, ak yéene ci liggéeyal sëriñ bi. At mu jot de li ñu daan indi fii di ko yot sëriñ Cheikh Jëmb, te muy jaar ci man, at mu jot la ñuy indi, at ma ca topp ko yëpp. Loolu nag ak bëgg la ak pas-pas. Bi fi sëñ Cheikh nekkatul it, ñu randu si ci yow mii di fa liggéeyal Cheikh Ibra. Loolu rek lañ fas yéene, nga ñaanal leen rek ba ñu am kàttanu li nga bëgg, foo leen ko joxe ndigal rek ñu def ko, ak it di def loo xam ne nii dañ koy def ci seen yéene ak bëgg ba di ko joyal si ci yow. Loolu la ñu waxoon ni bu ma ñëwee naa leen ko jottalil fii ci sa kanam. Ñu ngi nii nag Fall di taalibe nun ñëpp noo ngi nii, na nga nu boole ñaanal rek ba li nga bëgg nu man ko. Waaw Fall, jërëjëf Fall.
Xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda bég na lool ci jëf ji nga xam ni Baye Fall yi nga xam ne ñoo nekkee ci réewum Canada ci njiital Serigne Mame Cheikh Fall jëfati nañ ko, muy jëf joo xam ne du guléet, ndax saa su ne ñu ngi indi seen àddiya Fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall di ko jébbal ki nga xam ne moom moo ko fi nekkal. Jëf ji nag kawe na lool ci sëriñ bi, mu sant leen bu baax a baax, gërëm leen, daal di leen di ñaanal.
Di sëriñ baa ngi nuyoo bu baax, di jaarale nuyoo bi sëriñ Saliou mii di rakkam, di ab taalibeem, di jottali ay cant ak i ngërëm mu jëm si ñoom ñi nga xam ne ñooy ak njabootuk boppam, te jàppale ko te taxawu ko. Waxtu wu geesoo gis leen ci wetam. Yaakaar naa yéen sori ngeen, waaye mel na ni yéen a ngi fi, ndax li fi xew lépp yéen a ngi siy teg seen bët. Te loolu ngeen di gisit, la ngeen gisut moo ko raw, ndax sëñ bi bi mu toogee jataay bi ak léegi dara egsiwul ci kawam. Lépp ñoom ñii ñoo ko taxawu, ñoo taawu lépp ba ndigal lu fi jaar rek jóge sëñ Tuubaa agsi ci moom, jëfe nañ ko ba sëriñ bi am ci ndam la nga xam ne moom la sëñ bi doon sàkku. Waxtu wu ne bu nu demee ci sëriñam ba di sëñ Muntaxa, da ngeen di dégg muy seere ay cant ki ngërëm yoo xam ne waxtu ne da koy yeesal mu jëm ci sëriñ bi ak njabootu Seera Faal gi. Loolu su mënee nekk, dafa fekk la sëñ Muntaxa bëgg da ko am ci kër Cheikh Ibra Fall, mooy ñëpp àndandoo nekk benn bopp, am kilifa mu leen di digal, di ànd ak ñoom ci ndigal yi, ñu di ko jëfe na ko sëriñ bi bëggee. Loolu nag lanu Cheikh Ibra Fall fàggul. Loolu it mooy jeexitalub liggéey bii nga xam ne tey jii moom ngeen indi di ko jébbale si, ndax loolu la ñu Cheikh Ibra Fall jàngale. Ndax ab taalibe moom, murit dëgg ak muritub caaxaan amut. Li am mooy murit. Murit mooy ki joxe boppam, nii ko sëñ Cheikh mii doon defe léegi, sëñ Xaadim, sëriñ Touba mii wax sëriñ bi ne ko: jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Loolu moo si boole ku ne ku si bëgg a bokk. Waaye loolu ay wax rekk la. Lay tax mu doon dëgg mooy ba nu jógee ñu jëfe ko. Kon murit mooy ki nga xam ne ba mu waxee wax jooju ba sëriñ bi nangul ko ko, ba mu jógee daa teg tànkam si loolee nga xam ne moom la jox wax, kàddu ya mu génnee wax ko sëriñ bi, muy day daal di jox boppam sëriñ bi ba mu jeex tàkk, te bu mu si desal dara. Te boo joxee sa bopp, joxe sa jëmm, joxe la sa aju, te loola moom mooy doxinu murit. Te yemuñu si loola, dañuy joxe la nga xam ne moo gën a jege xolub murit, xolub nit doomu aadama, muy alal. Mooy sëriñ bi dafa tàggat murit yi ba dara feesul seen bët, dara muurut seen bët, ba li nga xam ne moo nuru lu gën a jege xolub doomu aadama muy alal, sëñ bi da koo teqaleeg murit yi, ñu am tawféexu man koo di ko jël di ko jox seenub sëriñ, nga xam ni foofu rek la ñuy jële njariñ. Loolu yi nag moom ngeen jëfewaat tey jii. Sëriñ Saliou lii mu seere, nun ñii am na luñ si xam, ndax bi ngeen fi bàyyi koo yàggut, indi fi addiye ju am solo joo xam ne ji moo ëpp foofu addiye ja ngeen mujj a joxe. Ndax loolu la am murit baaxoo, mooy loo joxe tey, bu ëllëgee da ngay gis ni ak yokkute moom lay jur, te bu juree yokk rek yow it nga yokku. Kon doxin woowu ngeen dox moo feeñaat fii. Liggéey bii ngeen indi nag di ko jébbal sëriñ bi du liggéey bu ndaw de, ndax dafa am lu ko taawu. Waxuma alal ji ko jënd, loola kenn ku ne mën nga koo am, waaye la nga xam ne moo taawu jëf ji muy pas-pas bi ak pasteef bi ak dëggu gi ngeen dëggu ak gëm gi ngeen gëm Seera Faal ak xam gi ngeen xam ne li ngeen am lépp da ngeen ko war a jox sëriñ bi, te suñ borom taw féexal leen ngeen xam ko, loolee moo jara yéem, moo tax jëf ji du lu tuuti. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ko jëf te ànd ko muriti Canada yene Canada yépp nag, ak ñi ne fii sax te seen xol wala seen yéene àgg si suñ ko amoon def ko, yéen ñëpp sëriñ baa ngi leen di sant. Ke bari na ñoo xam ne mënoon nañ ko ñoom kese, kenn ku ne am na ñoo xam ne yàlla tawféexal ne nu man koo def ñoom kese, waaye sëriñ bee bëggoon tawféex yoo xam ne ñëpp danañ tàbbi si biir. Ni ko Seera Faal jàngalee woon, lu mu mas a santaane rek dañuy woo murit yëpp ñu daje. Barki démb sëriñ Muntaxa bi muy santaane liggéeyam bii daa woo murit yëpp na nit ñëpp daje, ñi mën a jàng alxuraan, ñi mën a jàng xasida, ñi mën a tudd yàlla, ñi mën a wérd, kenn ku ne nekk si dara. Ndax loola mooy tawféex, loolu la sëriñ bi bëggaloon murit yi, moo tax mu sant leen ko. Waaye yéen it ngeen am tawféexuk àndandoo ko nag, yéen ñëpp nag def si pastéef, def si yitte ju mat sëkk, ndax ndigal li bi mu roteeg léegi yàggul, te diggante Canada ak fii ak kenn ku ne xam na démarche yi si am, loola yitte ak pastéef moo leen ko may aku ngëm. Yoon wi nag noonu rek la, def li nga man nag. Cheikh Ibra nee na ngóor a néewu si, ki def li nga man yem si yaag ñëpp a yem, waaye ngóor a mi ngi si def li nga mënut, ndax moo wax ni da ngay tàmbali waaye mooy àggale. Ku ko defal loo man dina la defal loo mënut, ku ko defal loo mënut dina la defal loola jomb. Jëf ji ngeen jëf te yàlla tax nag ak jëmmi Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ bi nee na xolam sedd na si, Te loolu doog ngeen si doon wut, moom it am na lim si doon wut. Bég na si, xolam sedd na si te nangul na leen ko. Kon nu mën a am yàqin si ne li si sunu kanam it lépp day gën a baax rek, day gën a nee nga santal leen mboolem murit yi fi nekk Canada, ñi jàpp si liggéey bi ak ñi si am yéene jàpp, te xam ne sëriñ bi ay jot na si liggéey bi te xolam sedd na si. Mi ngi leen di ñaanal tawféex yu ne gàññi. Li si jiitu nag mooy fan wu gudd ak wér ak xéewal yu ne gàññi yu nu mën a liggéeyal sëriñ bi. Waa Canada yëpp, sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaw, di leen wax nag sa kanam rek. Jëf jii daal, na ngeen xam ne buñ doxee tuuti da ngeen xam jëfal sëriñ bi lu xolam sedd lu muy jariñ. Kon nag nañ fi dajawaat rek si yeneen jëf yu gën a rëy. Jërëjëf. Waaw, incha Allah, waaw.
Ginnaaw bi leen sëriñ bi ñaanalee, mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo indi woon oto bi fii ci Touba leeral nañ lépp loo xam ne moo jëm ci 4x4 bi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ak sëriñ bi, rawatina chauffeur yi, leeral leen lépp loo xam ne dafa ànd ak oto bi ak lépp lu ci jëm. Ginnaaw bi la ci sëriñ bi dugg daal di koy dalloo.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa